Guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Maria Sine may sa biige Maria Sine ma tournée bi muy def nag daf ca invité artistes yu bëri, ku ci mel ni Ndaxte Lo. Ndaxte Lo nag mu nekk nag artiste bu am avenir ci musique sénégalais bi, ndax nee naa la son bi nga xamante ne moom la mujjee génne mu nekk son bu neex. Nee naa la lu mu génnee tube la, waaye munta ñàkk mel noonu, ndax ku génnee seen Petit Gallé rek dangay daa di mën a woy, ndax nee naa la seen Petit Gallé école la boo xamante ne rek lan lañ fay jàngale, musique lañ fay jàngale. Ndax nee naa la boo fa génnee boo acapella wee dañ naan gongo. Ndaxte nag nekk nit koo xamante ne du ci studio rek lay génnee mën a woy, waaye bu nee dar da ngay xam ne que kii dafa mën a woy. Nee naa la bu toppandoo maire yi nga ne dafa mën a woy, mu toppandoo ñeneen ñi nga xamante ne mooy ñoom Papa Thione mi ñuy jooy te noppeegu ñu nga ne gongo. Nee naa la xale bu am avenir la ci musique sénégalais bi, waaye mu am encadrement bu baax bu nice. Nee naa la Sénégal am nañu ay artistes yu baax, buñ leen jàppalee dooleen leen rek dañuy daal di dem, ndax nee naa la béy ci sa weewu tànk nga koy commencé. Xale yi nga xamante ne ñoo am avenir ci réew mi nañ leen di jàppale di leen dooleel, ndaxte clip ba mu ngi ca sañse sañse yu rafet, ba pare moom dafa am style, ba pare am forme bu nice, macha Allah. Nee naa la boo nekkee artiste ngay def musique da ngay def sport, parce que dina la dimbali ci lu bëri, mooy sa vestimentaire noo ko solee da ngay daal di dem, parce que day daal di rafet génnee sa forme. Waaye nee naa la booy def sa sport tamit day daal di ubbi sa xel nga am mélodie bu nice. Waaye nee naa la ndaxte bu nee dar ci musique am rek da ngay daal di kontaan. Waaye fan la génnee seen Petit Gallé? Seen Petit Gallé nag nekk école bu ñuy jàngalee musique, ndax boo fa jugee rek da ngay mën a woy car macha Allah. Ndaxte nag ku ko encadré rek wax dëgg fa yàlla am na place ci musique sénégalais bi nga xamante ne moom la nekk. Mu war a dem tournée internationale foofee ca Italie, daal di fekk ji ki nga xamante ne mooy Maria Sine may sa biige Maria Sine Mar. Waly nekk nag nekk nit koo xamante ne nit ku baax la, nit ku gën, nit ku bëri ay valeur, ndax baax ak gën ak bëri valeur weesuwul ngay def spectacle daal di cay invité ay nit yu bëri, ñu gis fa ay influenceurs yu bëri yoo xamante ne ni tamit ñu nga foofee. Pascal daal di leen dalal. Ku wax Pascal nag da ngay wax ne que Faramareen la. Pascal nekk nit ku baax, nit koo xam ne day sonn ci Faramareen yi ba nga xamante ne ñëpp dañu ko daal di ràññee ci ni muy jàppale Wally. Nekk nit ku baax, nit ku am personnalité ak dignité, nit la koo xamante ne liggéeyam dafa set te rafet te nice. Loolu la ñuy wut ci Faramareen. Boo nekkee Faramareen da ngay jéem a di avancer loo ki nga xamante ne mooy woykat bi ci communication bi, ci wax ji, ci jaay ticket yi, ci jaay concert yi. Loolu c'est très important. Te nee naa la ki nga xamante ne mooy Pascal ci yoon boobu la nekk. Pascal nag ku ko xam da ngay xam ne moom Faramareen la, ndax à chaque fois buy wax day défendre Wally ci lépp loo xamante ne rek ci lay daal di nekk. Waaye nee naa la concert ba di ngeen fa gis ay surprise yu bëri, ndax nee naa la ki nga xamante ne mooy Malaw, doomu Pikine boobu nga xamante ne moom mu nga foofee ca mbeddu Paris ya di felfelaale sànneeku. Malaw nekk xale bu am personnalité ak dignité, xale bu baax, xale bu am avenir, xale la boo xam ne fi mu visé bëtam dafa sori. Nee naa la nit boo nekkee xale da ngay visé sa bopp fu sori, bu ko defee rek yàlla daal di la fay yeggale. Waaye boo bëggee yem fi nga yem tamit foofu rek ngay daal di yem. En tout cas xale yi am nañu ambition, muy influenceurs yi muy influenceuses yi, ndax nee naa à chaque fois rek bu dara amee foofee ca bitim réew rek da ngay gis dañ leen di yóbbaale, parce que lan seen xarañ, seen bëgg a liggéey gi ñu bëgg a liggéey, seen am personnalité ak dignité gi ñu am personnalité ak dignité. Ñu leen di ñaanal nag jàmm ak salaam, di wax ne àddina yëpp a ngi leen di seetaan. En tout cas daal ndaxte loo son bi neex na, ndax nee naa la moom tib bu mu génnee rek day neex. Glow up bi bu mu ko génnee da nga gis ne que sénégalais yëpp dañ ko daal di déglu mu daal di neex, ndaxte nag nekk nit koo xamante ne wax dëgg fa yàlla ku ko jàppale day dem, ndax fi mu teg tànkam dafa sori, mu war faa yegg ci jàmm ak salaam. Nag ñu koy ñaanal rek mu bañ a am dara lu koy fakastal wala lu koy faagaagal wala lenn loo xamante ne day dagg yoonam, ndax nag nit ku am fula la ci li muy def, ba pare dafa am style, am na style, mën na li muy def. Te nee naa la moom bàyyiwul boppam, ndax day def sport. Boo nekkee artiste sa secret bi gën a nice mooy ngay dem di def sport, nga bañ a am biir bu rëy, nga bañ a am forme bu ñaaw, da ngay dem di def sport, nga xam ne loo sol rek dalay daal di jàpp. Nee naa la genre cowboy la daal di sol ci clip bi, waaye affaire bi neex, waaye woy ba dafa neex, ndax nee na moom lambul bay daagu fañ ko nobee. Effectivement dëgg la, tu es très belle, tu es Très magnifique état de classe et franchement tu as une grande dame qui a des valeurs. Donc daal ñu ngi lay ñaanal en tout cas carrière bu nice ba ngay yegg fi nga xamante ne foofu la Viviane daal di yegg ak ñeneen ak ñeneen, ndax foofu nga viser sa bopp, ndaxte loo son bi neex na torop. Man damay déglu son bi di ko dégluwaat. Mooy artiste Sénégal yi, wax dëgg fa Yàlla, ay jàmbaar lañu, te ñun ñoo leen mën a jàppale, ñoo leen mën a dooleel, ñoo leen mën a pousse ba pour ñu dem ba ci kanam. Ndax nag ku nekk ca wàll ba nga nekk, fànn wa nga nekk rek, da nga ca béy sa waar ba nga xamante ne nii ñëpp dañu lay daal di apprécier. Ndax nee naa la nag, ndaxte bi mu génneek léegi yàggul, waaye nee naa la am personnalité ak dignité am, man li muy def te bëgg ko rek moo ko yo ca béy sa waar ba nga xamante ne nii ñëpp dañu lay daal di apprécier. Ndax nee naa la nag, ndaxte bi mu génneek léegi yàggul, waaye nee naa la am personnalité ak dignité am, man li muy def te bëgg ko rek moo ko yóbbu nii Italie, mu war a dem tournée internationale. Dara jomb la ci àddina, ndax nag nit ku am fulaak fayda nga ak personnalité. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan pa bi nga xamante ne moom dafa génn di expliquer vie wam. Nee na moom agresseur la woon, waaye jam na ñaata nit, waaye tamit rey na ay nit. Ñu di ko wax ne rek àddina noonu la. Lii nag ku ci nekk rek war nga cee jàngatee te xam ne àddina lu dul liggéey liggéey a ko gën, lu dul am fulaak fayda ak personnalité, am fulaak fayda ak personnalité dara dàq ko, ndax bu boobaa da ngay dund tranquillement. Ndax nee naa la agresseur ak sàcc du dund bu nice, ak ki nga xamante ne mooy jaay boppam. Ku nekk nag yaay choisir métier bi la neex nga nekk ko. Du ma ne kenn li ngay def baaxul, waaye en tout cas dafa doon gën rek ngay ñaq di jëriñu, di ñaq di ci teral say waajur, waaye dundee woo lu dul di addu kalpe, yor sa paaka wala yor sa jaasi, di dajeeg ay nit ñoo xam ne dañu liggéey ba wàcc, seen njaboot yaakaar leen. Nee naa la xaalis boobu bés boo ko lekkee mu rees sax dina feeñ ci yow. Soit di nga toog ci pousse-pousse doo mën a tee dox, soit di nga torox ba ne tot, soit yow di nga nit nekk nit boo xamante ne ni ku la gis daf lay yërëm, ku la gis sarax la lay yéene, ku la gis du bëgg sax nga jéggi ndoxam. Donc nañ ci bàyyi xel. Moom nag mu ngi expliquer, nee na moom agresseur bu mag la woon. Nee na moom dafa daan dajeeg ay nit yoo xam ne dañu liggéey ji ba wàcc, mu xam ne kii yor na xaalis, mu jaay ko doole pour nangu xaalisam. Waaye yenn saa yi mu dajeeg koo xamante ne nii nee na dafay daal di yor jaasi. Bu yoree jaasi nag, balaa muy nangu li mu yor, nee na dina ko jam wala moom mu daal di koy gor. Nee na dina xam fi mu koy jam ba nga xamante ne du ko rey ci loxo wala ci tànk ak lu mu ci munti doon daal. Xale yi nañ leen di wax ñu dem liggéey, lu dul liggéey liggéey ko gën. Te gis nga nit nga liggéey sa xaalis, boo koy lekk da ngay am fierté et puis da ngay am xel mu dal. Waaye imaginer nga sàcc xaalisu jàmbur, boo koy lekk fu nekk nga fay tourner di xool ndax kenn jàpp la wala kenn gisu la. Ça c'est pas du tout normal. Et puis di nga jël xaalisu koo xamante ne nii balaa ngay dee ci àddina da nga koy gis. Kon nañu ñu ngi ñaax ñëpp jeunesse bi nga xamante ne ñoo fi nekk bëgg lu yomb, parce que yenn yi bëgg vie facile la. Bëgg vie facile nag dina la yëbbee ci loo xam ne man sàcc sax laa xamul. Yow nit ñi nelaw, li ngay kurti kurti di def tout, nit ñi tëdd di nelaw, yow ngay nekk di dajji. Loolu boo jëlee sa temps nga nelaw ba sa xel dal, nga xëy dem liggéey, même bu dee gerte ngay jaay wala dara sax, nga jaay ko ak tranquillement, xaalis ba boo koy lekk nga lekk ko ak tranquillement. Je pense que ne loolu moo gën ngay sàcc wala ngay addu kalpe, ndax loolu wax dëgg fa Yàlla booy lekk xaalis ba yaakaar naa ne sa xel du dal, sa fit du toog. Waaye boo ci mayee sa ndey ak sa baay tamit, non, xaalis boobu du barkeel. Te léegi dañ tollu jamono joo xamante ne nii loo def nit rek ci lu bon Yàlla dala koy fay. Kon nañ ci bàyyi xel, nañuy yéene wante jàmm, nañuy bëggante, nañuy jàppalante, nañuy def lu baax, ndax nee naa la lu baax rek la Yàlla mën a fay que pas lu bon. En tout cas ñëpp ñu ngi préparé tabaski bi, waaye nee naa la Mariasine moom mu nga foofee ca Italie di préparé tournage bu am jon, tournée bu am jon, bu wow koŋ bu xeere, comme ni ko Met Sob di waxee, bu wow koŋ konkorong koŋ bu xeere. Yaakaar naa nag Pawlish Mbaye xam naa dina dem foofee ca Italie moom tamit, daal di jàkkaarloog Wally rek, ñu daal di génnee benn son boo xamante ne son wu xar bi lañ koy tuddee, ndax fi mu nekk nii xar bi moo def buzz ci réew mi. Bale passé Ahmed Ndiaye la woon. Man nag après xar bi nag dama xamul lan mooy génnaat, parce que Sénégal à chaque fois day am phénomène boo xamante ne mooy génn. Waaye nee naa la kenn du sama engin adjoint maire bi nga xamante ne mooy sama dëkkandoo bu baax boobu ñu koy wax Mar Ciss. Maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Nee naa la góoru Coro Ciss, maa ngi lay ñaanal njaboot gi barkeel, màgg ba di la weer di la weeri. Nee naa la moom dafa ñëwoon daal di may fee travailler, ñëw añ ba suur, Ah, lekk ba suur, wax dëgg fa Yàlla, loolu ça me fait du plaisir que ma gis mu def loolu, parce que nag nit ku baax la, nit ku am personnalité ak dignité, nit la koo xamante ne Kanda ga nga xamante ne fa la dëkk Somone ci Kanda, ñëpp a ko respecté, jox ko cër, ndax taxawaay bu rafet la fa daa di am. Mu nekkoon nag adjoint maire, ancien adjoint maire, nekkoon tamit maître d'hôtel à l'hôtel Baobab. Waaye mu nekk nit ku baax, nit ku am ay valeur, nit koo xamante ne ni boo ko gisee, c'est un grand monsieur, am personnalité ak dignité. Dafa ñëw rek daal di ne dama ñëw pour faire le travail. Li nga ma defal lu rëy la, loo xamante ne ni duma ko mës a fàtte sama àddina, parce que man geste noble yooyu noonu daf ma dama koy capter ba duma ko mës a fàtte. En tout cas, je te remercie énormément et je te souhaite que du bonheur, longue vie, santé, prospérité. Yàlla defal la jàmm, salaam, may ko sa njaboot gudd fan ak wér. Nga am nag xoola nga dem ba sa njaboot gi di la weer, di la weeri, te Yàlla boo musa jënd ordonnance booy fajoo, ndax nee naa la lépp na doon ci jàmm ak salaam. Nee naa la yow, Yàlla boo gis loo ragal. Man dama la respecté parce que nit ku baax la, nit ku baax nga vraiment. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi mu neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec. Hi guys, yaa xayti mulaana kuy wujju peccor ga, yëkkatil sa loxo ca kaw ca kaw. Kër yi bu tasee yéen a ko tas, ngeen mën a duul saytaane pimiste rambaaj, fen rek ngeen di def. Maa ngi xaar tabaski ren bii ba ngeen naan sama jëkkër a jënd xar, sa jëkkër jëndul xar. Seen jikko la, Yàlla baax na.